Seydou Nourou, comme ni nga ko xëyee, ñu fas yéene xamale ak askan bi Sàkkal. Bi passé Tataguine lañ.
Tataguine woon.
Tata Agina.
Tata Agina.
Alors Sakal nag nekk localité boo xamante ni mu ngi nekk ci région bu Louga, à 25 kilomètres de la région de Louga, mais également à 40 kilomètres de la région de Saint-Louis. Alors Sakal moom nag, Seydou Nourou, pour xam li nga xam moo di histoire bi, faw ñu remonter daanaka ci année 19 1549. Kii di Birane Samba Loum nag, moom moo sanc dëkk bi nga xamante ni moom lañ naan Jaaxa. Jaaxa moom nag, am na yeneen jaaxa yoo xamante ni da nga koy faral di dégg, mais jàpp na jaaxa bi moom mooy taawu jaaxa yi nga xamante moom ngay dégg ci yeneen zone yi nekk fii ci réew Sénégal. Alors jaaxa moom nag dafa nekkoon koo xamante ni un aventurier la woon, dafa daan faral di amal ay tukki nemmeeku ci yenn ci ay diwaan fii ci réew Sénégal. Alors jaaxa boobu nag, ñu ngi ko sanc en 1900 1500 plutôt 49. Ki ko sant nag mooy Biram Samba Loum. Biram Samba Loum moom moo sant li nga xamante ni moom moo di jaaxa. Alors surtout Biram Samba Loum moomee di Babacar Ndiare Loum, moom nag daanaka jaaxa googu nga xamante ne fa la fekk baax, dafa daal di jóge moom aussi ànd ak benn jaamam bu ñu naan Mamadou Sarr, mais également ay taalibeem. Donc lu ñu ci mën a jàpp rek mooy moom mi nga xamante ni moo di Babacar Ndiare dafa nekkoon koo xam ne dafa daan jàngale lii di alxuraan, danaan déplacé aussi di dem ci ay zone. Yàlla nag daal di ko indi fi nga xamante ni moom la ñu daan Sàkkal. Mu nekkoon bërëb boo xam ne aussi dafa amoon déeg boo xamante ni muy noor muy nawet daanul fer, ndax jamono jooju géej yombul woon, dex aussi amul woon, te ñoom dañuy bëgg aussi ndox mi nga xamante moom la ñuy jëfandikoo pour ñoŋal seen dund. Alors ba ko Yàlla indee fi nga xamante ni nag moom moo di fii ñu tuddee Sàkkal, fala toog ak ay taalibeem ba daanaka dinañ ci tund boobu sax, ca kaw montagne ba lañ ko tegaloon ab mbaar moo xamante ni moom la defoon bërëbam, mu fay dalloo, mais également di fa jàngal li nga xamante ni moom moo di alxuraanu karim. Léegi ba mu fa sancee nag, ndax dañ naan nit aussi tamit fa mu nekk rek ay mbokkam ñoo ko fay fekk. Léegi chaque matin rek da nga gis waa jaaxa dañ daan jógee jaaxa ñëw fi nga xamante ni moom moo di Sàkkal. La waral seen ndàng yi foofu nag mooy dañuy seeti ki nga xamante ni moom moo di Babacar Ndiare, nekk surtout Biram Samba Loum. Su ko defee ñoom dañ naan nañ dem seeti Babacar Ndiare fa mu sàkk tool. Léegi fa mu sàkk tool boobu nag moom moo indi Sàkkal, maanaam sàkk na fa tool ngir jaamu fa Yàlla, sàkk na fa tool ngir jàngale, sàkk na fa tool ngir daanaka dundam gën a ñoŋ te jàppandi. Donc foofu la turu Sàkkal bi daal di jóge. Alors sànq rek maa ngi koy wax position Sàkkal, comme ni ma ko waxee, moo ngi nekk ci région bu Saint-Louis, à région bu Louga plutôt, à 25 kilomètres, donc à 40 kilomètres de la région de Saint-Louis. Alors li jëm ci localité bi nag, Seydou Nourou, am na lu toll ci 133 ci ay villages yoo xamante ni daanaka ñoo ko daal di ëmb. Amaana peut-être ci jamono ji xaw naa yokku. Bu weesoo loolu aussi, li jëm ci activité économique, wàllub bay dañ ko fay amal également, wàllub lii di élevage, maanaam yarum njur gi dañ ko fay amal. Mais également ku ne xam ne wàllub commerce moom, ñaambur ñaambur boo ko déggee moom xam nga ne ci wàllub commerce nekk na nit ñi ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla dañ ci yëngu yëngu bu am solo. Daanaka foofu sax nekkoon na un ancien comptoir commercial, ndax foofu ci jamonoy tubaab yi daanaka nekkoon na bërëb boo xamante ni ñoom tubaab yi implanté woon nañ fa. Wax dëgg Yàlla di fa amal wàllu commerce, mais également Sénégal yu bëree bëri à l'époque aussi daal nañ fa dem di fa weccante li nga xamante ni moom lañ daan weccante à l'époque, ndax ku ne xam ne ni temps bu njëkk ba weccante bi mu ngi daan dox ci diggante gerte ak yu demee noonu. Donc yooyu yëpp nekk na ay mbir yoo xamante ni daanaka foofee lañ ko doon daal defee. Nee nañ aussi lii di premier grain d'arachide bi nga xamante ni moom la ñu njëkk a bay fii ci réew Sénégal, nee nañ ci Louga lañ ko njëkk a essayé. Bañ ko essayé aussi, affaire bi daal di def li nga xam ne moo di succès. Ci lañ commencé nag jël gerte gi di ko indi fii ci Dakar pour mën ko yóbbu fi nga xamante ni moom moo di France. Donc dafay wane encore une fois li nga xamante ni moom la région de Louga daan représenté en termes d'histoire ci fi nga xamante ni moo di réew Sénégal. Alors jëm ci lotissement aussi, nekk na bërëb boo xamante ni daanaka lotissement bu jaar yoon, Seydou Nourou, lañ amal foofu yi nga xamante ni moo di Sàkkal. Lotissement boobee nag ñu ngi ko amal en 1912 la ñu tàmbalee amal lotissement foofu nga xamante ni moom moo di ca Sàkkal. Ñi ko def nag moo di les colons. Jàppal ni mbedd Sàkkal yi bu ne rek boo ci gis daanaka yaatuwaay bi toll na li nga xam moom moo di 20 mètres. Loolu dafay wax ne encore une fois li nga xamante moo jëm ci wàllum lotissement bi. Alors da nga gis nag bërëb bu ne wala localité bu ne, Seydou Nourou, am na ci ay nit ñoo xam ne tout le temps dañuy nekk ay nit ñoo xam ne dañ leen di sagoo, dañ leen di fësal, dañ leen di wane. La ko waral moo di seen jaar-jaar wala liggéey bi nga xamante ni dañ koy faral di liggéey seen dëkk. Alors personnalité yi nga xamante ni tey jii Boo tuddee Sàkkal, da nga leen ñuy tudd. Bokk na ci ki nga xamante moo di Blaise Diagne. Donc nee nañ Blaise Diagne aussi nekk na ko xamante ni foofu la jógee. Te ku ne xam ne Blaise Diagne, voilà. Donc ci histoire gis xam ku ne xam ne taxawaayam ci jaar-jaar aussi, ku ne xam ne taxawaayu Blaise Diagne. Donc mu nekk koo xamante ni fa la daal di jógee. Mais Oustaz Cheikh Tidiane Gaye, moom aussi professeur d'arabe la, islamologue, écrivain arabophone, conférencier boo nekk boo xamante ni daanaka ñëpp a ko ràññee ci wàllu diine, moom aussi foofu la daal di jógee. Kii di Doudou Sall Diop aussi nekk un diplomate sénégalais également, nekk na koo xamante ni nag foofee di Sàkkal fa la daal di fekk baax. Ki nga xamante ni aussi moo di Ousmane Sakal Dieng, nekk joueur Scrabble international, double vice champion du monde également, nekk na koo xamante aussi ci Sàkkal la jóge. Donc Sàkkal tey ji am na ci ay doom ñoo xamante ji dañu leen di tiitaroo, dañu leen di sago, mais également dafay nekk ñoo xamante ji dañuy def fierté suñu réew. Ñooñu itamit fa lañ daal di fekk baax. Ay problème nag du ci ñàkk, ndax ku ne xam ne fu réew mi toll, Seydou Nourou, ak ni àdduna bi doxee, daanaka am na ci ay mbir yoo xamante ni tey jii dafay am ci peut-être du am foofu ay manquement par rapport peut-être ay infrastructures routières, par rapport ak li jëm ci wàllu éducation, par rapport ak li jëm ci emploi des jeunes, par rapport ak li nga xamante ni peut-être noonu la agriculture bi war a doxee, noonu la élevage bi war a doxee, noonu la commerce bi war a doxee. Yooyu yëpp dafay nekk ay mbir yoo xamante ni aussi dañ koy dund, waaye ak lépp lu ci mënta am rek, occasion lay doon aujourd'hui seeni autorité, déjà leur maire, bala ñuy dem ci ki nga xamante ni peut-être moom moo état central aussi, ñu def ci ay jéego. Donc loolu moo nekkoon tey rubrique Kumpa, Seydou Nourou, ci dëkk bi nga xamante moom lañ ñaan Sàkkal. Sàkkal nag yàgg nañ koo dégg, Seydou Nourou. Da ngay nekk xale di dégg ay tur yoo xamante ni yow doo xam lan mooy cosaan li wala fan la ne. Donc boo màggee aussi tamit, tu continues aujourd'hui à te poser la question à savoir lii fan la nekk, lan moo tax ñu tuddee ko lii, lan mooy particularité bi, lan mooy histoire bi. Donc je pense que c'est essentiel aujourd'hui à ce que yi nga xamante dafay nëbbu, Seydou Nourou, tamit am des fois peut-être li nga xam moo di mystère, du ñu xam lan moo ko waral, lan mooy histoire bi, lu tax ñu tuddee ko noonu. Dafay baax aussi tamit, wax dëgg Yàlla, Seydou, ñu génne ko wan askan bi, xam leen kat, ah, lii nga daan yàgg dégg ba nga nekkee xale, wala lii nga xamante ni moom nga daan tout le temps dañ la daan wax te xamoo li nga xamante ne mooy cosaan. Tey dafay baax aussi tamit nga xam ne lii moom mooy cosaan, ndax loo xamul aussi tamit, Seydou Nourou, doo ko mën a téye, te loo téewul li nga ko war a téye doo ci mën a jariñoo. Et je pense que nekk na lu am solo loo xamante ne ji suñu tur yi nga xam moom la ñuy faral di jox suñuy diwaan, suñuy gox ak suñuy bërëb aussi tamit, ñu fésal ko pour askan yi mën a xam exactement lan mooy histoire bi.
C'est important. Et d'ailleurs ñoom Sakal, je pense que am nañu benn centre, je pense que hôpital la booy romb ci kaw ci route nationale bi. C'est un grand bâtiment. Da nga koy romb noonu ci route nationale bi booy dem Saint-Louis. Je pense que hôpital bu mag la quand même. Et je pense que en matière d'infrastructure yooyu dafa am solo. Donc ci dëkk yooyu mu nekk ay dëkku cosaan, di dëkku alxuraan aussi, ah, comme je t'ai dit, dafa bëri daara.
Dëgg la.
Dëkku alxuraan la, dañu fay jàngal alxuraan bu baax, am na ay daara yu mag yu fa nekk, parce que aussi dafa nekk, dafa jege Ndar naturellement.
Si, waaw, te Ndar tudd diine.
Njàmbur ak Ndar Dëkku diine.
Dëgg la.
Donc Oumoul Khayri mu nekk encore une découverte pour nous tous, hein.
Une découverte pour ñun, particulièrement man. Man mi nga xamante ne dem naa Ndar, sama dëkku maam. Waaye demaguma Sàkkal.
Demagoo Sàkkal.
Yaa ngi wax ne bari nay daara, macha Allah.
Nga koy romb.
Souley mi ngi wax ne cosaan bi mooy fa kilifa gi sàkkoon tool. Kon jox na ma envie dem seeti kilifa gi fa mu sàkkoon tool. Du doon sàkkal ma laax wala leneen ak leneen lekk ci séeréer yi. Sama xarit yooyu, sama jaam yooyu, maa ngi leen di nuyu. Sàkkal daal, macha Allah, ni ko Souley présenté am na solo. Ba tax na nag dina jox nit envie mu dem découvrir. Parce que am na lu nga xamante ne boo ko tuddee te mu doon lu ñor nit rek, dina am envie dem découvrir. Mel ni ki daara ak dëkku diineeg ay borom xam-xam yu nga xamante ne fa la ñu cosaanoo. Kon wax dëgg Yàlla, c'est intéressant, macha Allah.
C'est très intéressant et je pense que comme ni ma ko waxee rek, da ciy baax tout le temps que ñuy leen di xamale ak kii bi laa na xool. Effectivement, c'est un centre de santé, mais il est très grand. Parce que waaw, boo koy romb ni ci route nationale bi, en tout cas c'est un centre de santé bi moom bu mag la. Inauguré donc au centre de santé de Sakal, donc premier ministre Amadou Ba d'ailleurs moo ko inauguré woon. Donc Macky Sall moo ko fa amaloon. Donc accès aux soins, Sakal éterne son centre de santé. C'est un centre de santé très moderne, très grand. Et je pense que waaye boo ko rombee, man hôpital bu mag laa ko tegoon sax, gis nga, j'ai vu que ne centre de santé la. Centre de santé bu toll nii moom, je pense que bëriwul Sénégal.
Dafa am solo wàllu wér-gu-yaram.
Waaw, wàllu wér-gu-yaram, c'est important que ñu
Donc bu ñu ko fa defee rek, dafay tax askan bi daal seen wér-gu-yaram mën a doon loo xamante ni lu jàppandi lay doon. Xam nga tey Sàkkal ci olof, sàkkal ma.
Sàkkal.
Waaw, wala compal ma.
Am sàkkal ma.
Yëpp ay synonyme la.
Sàkkal ma foofu.
Tibbal ma.
Du tax ñu sàkkal la dara de.
Waaw. Sàkkal Ndax sàkkal ma moo tax ma dem ba sàkkal indi.
rek yow.
Ah, indi sàkkal, ah.
Voilà.
Da ko sàkkal ma daal moo tax nga dem ba
Sàkkal ma daal moo tax ma dem ba sàkkal indi ko.
Indi ñu sàkkal.
Macha Allah, am na solo.
Mu ngoog, c'est important.
Am Na solo ndax dëkk moom, lu réer ci ab dëkk ñu andil la ko sur la table rek, dafay doon lu nga xamante ne dafa lay intéressé. Kon découverte bi am na solo ndax wax dëgg Yàlla, sàkkal moom, man dégg-dégg bi sàkkal sàkkal laaj, mais xaw moon exactement. Et Souley a bien fait de nous dire ça.
C'est important.
Wax ñu origine bi, kon am na solo.
C'est important, mu ngoog. Merci beaucoup Souleymane pour li ñu indiloon tey. Donc votre rubrique Kumpa vous revient la semaine prochaine, Inch'Allah, à partir de mercredi. Mais en attendant, lundi dinañ ànd ak moom, mais en attendant aussi ce week-end, semaine à la une, comme tous les week-ends dinañ ci ànd ak yéen. Merci beaucoup Souleymane, on te souhaite de passer une très bonne journée.
À vous pareillement, Seydou Nourou. Kontaan bu baax a baax ci sekk bi ma sekk plateau bi ak sama mag ju doy waar ji, soxna Oumou Khayri, di ñaanal une très bonne journée à nos fidèles téléspectateurs.
Mu ngoog, merci beaucoup Oumou Khayri Bass, ñu yendu jàmm. Yow it, on se retrouve la semaine prochaine, Inch'Allah.
Waaye bu ma ko sañee, ma yóbbante la rek nga laajal ma ko en quoi suis-je responsable, suis-je doy waar.
Non, yow noppi rek, moom mi moo sikk.
Jéem ko laajal loolu.
Kii xale bu sikk la.
Non seulement sikk na.
Xale bu doy waar.
Moom neexut a mag. Ñu ne déeta, waaye su ma amee mag dolli ko.
Man de bu ma ko dolli, man moom baax na.
Ah waaw, justement. Te bari nga siy morom, ndax ku ma ko bëgg a magalee rek nga ne ma doy na. Loolu wax dëgg Yàlla, kon doy na waar. Amoon nañu mbégte teewe bi les plateau, ñaan Yàlla ñu yàgg koo fekke ci jàmm, yàgg koo teewee. Souhaiter une excellente journée à nos téléspectateurs qui nous suivent depuis ce matin. Jaajëfal leen bu baax, jaajëfal équipe technique bi ak mboolem ñi nga xamante ne ni tey ñoo bokk itam si sama famille, di ma seetaan, di ma soutenir, macha Allah. Jaajëf ala jaaraama sama mbokk yi nga xamante ne ni ñu féetee Abdallah Waalo, jiital si Younous Baas Kadia ba sama rakk boobu nga xamante ne macha Allah daf ma bëggal boppam te lu baax lu ne mu yéene ma ko. Wax dëgg Yàlla, alhamdulilah. Jaajëf.
Merci beaucoup. Ñu ngi nuyu waa Waalo bu baax a baax. Xam nga boo demee Mauritanie da ngay dajeeg waa Waalo. Donc depuis Rosso ñu ngi dajeeg waa Waalo, depuis Ross Béthio d'ailleurs sax fa la ñu commencé di nuyu, di ñaanal Rosso Sénégal, Rosso Mauritanie ba Mauritanie. Encore une fois, wani biig, merci beaucoup à tous les Mauritaniens ci lépp, ci accueil bi, ci lépp, ci teraanga yi yëpp. Yàlla Yàlla fayal ñu leen bu baax a baax. Donc di leen kontaane bu baax a baax, rawatina waa kër Alaaji Baye Moussé Fall foofu ci diwaanu cinquième, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.